Dal leen ak jàmm, mbokki internetu bpactu.com. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Tey fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen xibaar Actunet, comme ni ñuy faral di ci ànd ak yéen saa su nekk. Ba tax na nag dañuy ñëwaat ak yéen ci manifestation yi fi amoon ci mois de juin. Ginnaaw ba ñu ca noppee nag, saytu nañ ni am na ay nit yu ca daal di ñàkkee seen bakkan, waaye tamit am na ñu baree bari ñoo xamante ne yoon teg na leen loxo di leen toppee wàllum terrorisme. Ku ca gënoon a fës nekk François Mancabou, te suñu borom def rek mu daal di génn àdduna ci garde à vue ba. Keneen ki nag di Pape Mamadou Seck, moom moo évadé woon ci hôpital Aristide Le Dantec. Ginnaaw loolu lay teg nañ ci ay fan yu bare bare bari du ko wër, gisuñu ko. Bañ koy gis sax, ñoo ko fekk ci benn village bu nekk ginnaaw Touba. Te li leen wan piste bi du kenn ku dul lekk copinam bi mu doon partager relation amoureuse. Da ko contacté woon rek ngir mu daal di koy fekk ci bërëb boobee, ñu toog waxtaan. Naka noonu lañ ko fekk ba ci biir chambre ba mu nekk. Pape Mamadou Seck nag, ba mu évadé, ñu bari weddi woon nañu ni dafa daal di évadé, plutôt dañ ko daal di sàkkal pexe. Ku ci mel ni Abdou Karim Gueye Xrum Xax, moom moo ni woon daal loolee mënul nekk, ndax yàgg na nekk hôpital Aristide Le Dantec, te yàgg na gis tamit li nga xamante ni moom moo di surveillance policière ba fa am. Ginnaaw ba ñu leen tuumaale wàllum force spéciale ba noppi, ñoo xam ne mbir moomee amul nag, dañoo jóg ngir sàkkal leen pexe, gëtëm leen ngir ñu génnewaat Pape Mamadou Seck. Waaye bés ba mu feeñee ci la lu bari daal di feeñ ci dëgg ga, ndax Pape Mamadou Seck mi ngi yëgle ni ci non seulement ci hôpital ba la daal di rëccee, waaye nag dafa daal di tromper rek vigilance ñi nga xamante ne ñoom ñoo di garde pénitentiaire yi, ndax dañoo nekkoon di attaaya ak di waxtaan. Naka noonee la dox génn ba ni mu jëlee taxi wàcc seen kër, def arrivé payé ba ni muy demee waatee li fi nga xamante ni moom moo di kër sëriñam. Yamul foofee nag, dañuy daal di xuusal enquête bi, ndaxte justice dina topp garde pénitentiaire yi ñu ko chargé woon. Ñoom nag nee nañu jamono ji nii ku leen wax dara tooñ leen, ku leen def dara tooñ leen. Pape Mamadou Seck dafa daal di tromper seen vigilance. Plutôt ñoom ñoo war a kaas, waaye waruñoo jël lenn di ko tegaat ci li nga xamante ni moom moo di seen ndodd. Lu ci mënti am dinañ ci dellu siwaat incha Allah. Ba tey ci Abdou Karim Gueye Xrum Xax la ñuy daal di desandi ak yéen nag. Umpalewu leen ni jamono ji ki muy duut baaraamu tuuma du kenn ku dul Jeeba. Ginnaaw ba mu génnee son boobee ñuy wax la mu saf la mu saf nag, mën nañ ni sax laata clip bi ni ñëw, son bi am na yenn buzz yi ba ñu bari di ko sinap app di ko TikTok. Moom Abdou Karim Gueye Xrum Xax nag nee na mënul concevoir clip bu ni mel di daw ci réewum Sénégal te kenn réagir su, plutôt sax ñenn ñi dañuy def apologie, alors que gis nañ ni xale bu jigéen bi lim ci doon dawal dafa mel ni genre pornographie. Ci ay kàddoom ba tey, Abdou Karim Gueye Xrum Xax daal di nay fësal plainte bi nga xamante ni moom la tekk ci ndoddal Jeeba ngir que rek ñu daal di censurer boobee clip, ndax mënul concevoir ay magum jëmm nekk fi di xeex ay valeur ak li nga xamante ni rek moom moo di ñaawteef ci réew mi. Tey ñuy gis loo xamante ni day def apologie ay contre valeur, ñu koy daal di bàyyi mu jàll. Moom nag lu mu ci am jël, waaye incha Allah dina ko daal di topp. Kii nii di Aïssatou, Aïssatou nekk tigresse bi nekk ci boobee clip, moom mooy actrice principale. Démb daal dinay amal benn direct at ki ñuy wax Griff Diouf. Griff Diouf daal di koy poser question ci lu bare bari ci clip bi ak plainte bi nga xamante ni moom moo leen di xaar. Moom la mu njëkk a def mooy jéggalu Sénégalais bu baax a baax, bu fekkente ni kenn ci ñoom gis na loo xamante ni daf ko metti wala mu gis loo xamante ni daal dafa affecté ay valeur am. En tout cas nee na lii mooy gagne-pain wam, ci lay dund, demul kër kenn ñaan ko ceeb wala mu daal di koy ñaan dëwlin. Lii nii ci la yaakaar ngir jëmale kanam rek li nga xamante ni moom moo di bëgg-bëggam, te du ko wuti feneen foo xamante ni ñaawteef moo ko fay fekk. Leen daal avoué na ko ginnaaw clip bi réussite totale bi mu am, am na ay opportunité yu bare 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 yoo xamante ni nekk na ci kanamam. Griff Diouf nag mi ngi koy yëgal ni wàllum copain dong rek moom moo ci daal di jëm kanam, ndax ku gis li nga def ci clip bi dalay bëgg a jege si, ndax milieu showbiz moo ni mel. Soxna sa nag ba ngay weddi ni avant clip bi amul woon sax copain, te sax après clip bi du tax mu dugg ci lu ñàkk fayda wala naka su dul noonee. Baalu na Abdou Karim Gueye Xrum Xax, baalu bépp Sénégalais. Ñuy xaare ne nag Jeeba lan moo ci nekk réaction. Milieu showbiz bi la ñuy daal di desandi ak yéen ba tey rek. Kii nii di Nabou Dash. Nabou Dash nag ba mu marié waatee ak monsieur Yaram Bergane, daanaka wéerug Yàlla dong lañ ci tekk.
Ba mu doon wax naan sëy boobee fa la fas yéene jënd càngaayam wuy ju boromam, waaye du fa génn ndax jóge na ci juróomi mariage. Suñu borom daal di nay weddiwaat digganteem ak monsieur Bergane. La leen boole nag nekk na mbir boo xamante ni dafa profond, waaye la ca gën a fës mooy li Nabou Dash daal di yëgle rek ci li nga xamante ni moom moo di directam. Ma ngay xamle ni kii nii di monsieur Bergane moom ak i frère am ak yaayam duñ ko yóbbu woon hôpital Fann rek futti ko ba mu set, daal di koy pikiir ci ginnaaw. Li ko waral, nee nañu dafa dof ndax li muy liggéey di concentré wu ci liggéeyam dafa bari. Nabou Dash du noppalu, du nelaw, tekki tamit ñu nangu ay moto mi mu doon amalee livraison. Def na ci ay direct yu baree bari yu muy fësal nag ay dëgg yoo xamante ni moo ko boole woon ak monsieur Mergane, dem sax ba déchirer contrat bi nga xamante ni moom la ñu bëgg waroon a signer rek ak benn président, mu waree noonu leen a dikkee ay milliards yu baree bari. Ñu ni deetawaay nag Nabou Dash di attaqué rek ñaareelu Bergane bi, di wax li nga xamante ni moom moo di feebar di ko bi ko dal di insuffisance rénale, di ko saaga ay ndey, waaye tamit di révéler ay dëgg yu baree bari yoo xamante ni mi ngi ci famille bu Bergane. 24 heures lañ ci tekk ñu yëgal ñu ni ñaari nit daal dinañuy porter plainte Nabou Dash ba division cybercriminalité daal di koy jël ci seen kër. Ba ñu saytoo plainte ya, ma nga jóge ci borom këram googee di Bergane ak beneen femme boo xamante ni ràññee nañ ko lool ci réseaux sociaux yi. Ñoom ñaar ñëpp ñoo ko daal di porter plainte. Justice nag nee nañu laata ñuy amal benn interrogatoire, dañ koy daal di yóbbu mu daal di seeti benn psychologue, ñu xool ba xam ndaw si ànd nag sagoom am déet. Après ñu daal di poursuivre li nga xamante ni moom moo di plainte bi. Démb jox nañ ko liberté provisoire, waaye dafa mel ni jamono ji Nabou Dash amatul droit rek di def direct, rawatina muy tudd turu jàmbur fi lekk dossier boobee daaw classé wuñ ko ba noppi. Capitaine Touré, comme ñëpp niñ ko xamee ci turam, donte sax tekki nañu li nga xamante ni moom moo di nombal tànkam, waaye ñi ñaa ngi continuer di ko woowee capitaine Touré ci tur bi nga xamante ni moom lañ ko gën a xamee dëggantaan Njaay. Cette fois-ci nag dafa daal di am entretien bu yaato yaatu ci télévision bu Walfadjri, mu yëkkati ay kàddoom rek di ko jëmale ci manifestation yu métti métti yi faral di am ci réew mi ak réaction bi ci njiital suñu njiital réew daal di am. Ma ngay yëgle ni daal suñu njiitum réew, bés bi mu defee erreur mënul romb bés ba mu ne daal li fi xewoon mois de mars dootu fi amati, ndax gis na ni jeunesse bi dañoo engagé engagement ba nga xamante ni duñu nangu kenn di leen menacer. Plutôt boo menacé sax da ngay daal di yokk li nga xamante ni moom moo di seen violence, yokk leen fit. Te ku ne xam ne ni tamit suñu njiitum réew fa mu nekk ca palais ba, il est bien gardé, kenn mënul am accès ci moom. Donc ñu nekk ci witi dong ñoom ñooy daal di nekk danger de mort. Mu jóge foofee daal di dal ci dossier bu François Mancabou. Moom déjà la mu ñëkk a ñaawlu mooy que ni amul benn détenu boo xamante ni rek war nga mën a ñàkk sa bakkan ci garde à vue, ndax ba muy nekk en fonction, boo nekkee garde à vue, non seulement am na ay caméra yu fa nekk di la surveiller, waaye tamit am na ay garde pénitentiaire yoo xamante ni buñ la gisee ngay gaañ sa bopp, ñoom ñooy gaawantu daal di lay ubbi xool naka la ñuy def rek ba dalal la. Donc moom mënul concevoir ñu ni François Mancabou moom moo doon maltraité boppam ci garde à vue bi ba ni mu daal di ñàkkee bakkanam. Ci diwaanu Kédougou, wàllum santé lañ fay daal di yaatalee nag benn soxna soo xamante ni moom moo daal di ñàkk bakkanam ginnaaw ba mu doon accoucher. Tax na nag personnel de santé bi ñu ci bari rek daal di duggaat ca kaso ba. Soxna sa ma ngay wuyoo ci turu Mami Ndoura Diallo. Mami Ndoura Diallo, diggante mardi ak mercredi 30 août 2022 la daal di génn àdduna. Yoon teg na loxo nag ñetti nit ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci hôpital bu Kédougou bi. Kenn ki di gynécologue bi, keneen ki di anesthésiste bi ak benn infirmière. Ñoom la ñu préciser mooy que ni ba mu yegsi ci hôpital ba, fekkoon na doomam bi daal di ñàkk bakkanam ci biir bi ba noppi. Donc lenn doo nga ci amoon, ñu gaawantu opéré ko ngir sauver rek bakkanu ki nga xamante ni moom moo di Mamy Ndour Diallo. Waaye suñu borom dafa daal di weddi rek bañ koy opéré, waaye teewul ni jamono ji gis nañu benn affaire: à chaque fois que rek nit daal di ñàkk bakkanam, dañuy daal di porter plainte personnel de santé bi, ñu daal di leen di tëj ci kaso bi, alors que ñoom conditions yi ñuy dund moom moo gën a metti, pression bi ñu yor seen bopp moo gën a metti. Kenn du wax mukk ci métit bi ñuy dund ci affectation yi ñeen di faral di amal. Waaye désormais lenn rek mooy am: si toutefois Dañoo tëj personnel de santé, seeni bloc opératoire ñoom tamit dañ koy daal di tëj, toog ko xaar nag fan la maxana di mujjee ak ñoom. Gabriel Kane, semaine bii nii ñu génn, defoon na ab sortie di yëgle ni entreprise ba mu doon liggéey rek dañ ko woolu ni ko dañ lay jox somme d'argent bu takkoo takku ngir nga daal di tàkkaliko ak ñun ci jàmm ak salaam. Lu ko waral nag du leen lu dul coowal Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Waaye nag moom nee na dafa rejeté boobee somme d'argent, ni leen bu ngeen jógee pour dàkku ma, assumer leen ko pleinement que ni Ousmane Sonko moom moo ko waral. Ay fan lañ ci teg rek, ki nga xamante ni moo nekkoon patron di wuyoo ci turu Marc Alain daal di yëgle ni rek lépp lu Gabriel Kane daal di wax teguwul ci yoon, ndax déjà moom nekk fa woon employé, mais plutôt dafa ñëwoon rek doon fa def stage, ñu daal di koy jox benn contrat prestation de service. Ci biir prestation de service yooyee, durée bi 4 mois dong la waroon a doon, amu fa woon salaire, dañ ko fa doon neexal dong. Donc bu mu yàq seen deru entreprise bi di wax naka sudul noonee. Ñoo ngi xaarani nag Gabriel Kane, bu fekkente ne am na ay preuve contrat, mu daal di koy génne, seetal daram ba mu set wecci. Ki ñu koy daanelee nag du kenn ku dul Liw Faramareen. Jamono ji gis nañ ni dafa doon faral di def ay vidéo yu bare bare bari du dut baaraamu tuuma Wally Ballago Seck, waaye tamit nag di ko saaga ak di wax yeneen kàddu yu ñaaw di ko jëmale ci ñoom. Ginnaaw loolee rek la benn groupe bu Faramareen fekk ko ci benn bërëb, xëbal ko ba mu daal di wax dëgg gi. Moom nag nee na amul woon intention benn yoon di wax Wally Ballago Seck lu ko metti wala mu ko koy def, ndax xamalu ko ko, mais plutôt Matar Subatel moo ko woolu, jox ko alal bu bare bare bare, ni ko waxal lii ak lii ci Wally Ballago Seck, yàqal dara mbaaskan bi yëpp, kenn dootu ko bëggatee sax seetaan wala ngay déglu li nga xamante ni moom moo di ay sonwam. Seetal na ci Sidy Diop ba mu set wecci. Nee na Sidy Diop mosu ko wax mu def Wally Seck lu ko metti, mais plutôt Matar Diop Subatel moom moo ko daal di jox xaalis. Ñuy xaare di nag ba xam yooyee accusation dëgg la am déet, dinañ ci dellu si waat mbokk yi. Ba tax na ku nuyoo ku nekk di nga tàggoo li leen di indiloon ci seen xibaaru Actunet. Jox leen dëgg daje ba suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf mbokk yi.